Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lxabri wa adabin fi nnaar. Mbokk ñu déglu Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen daal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxoo di defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala di ay jataay yoo xam ne mi ngi jëm ci jàng ay àtte ci sunu mbiru diine. Ñu ngi tolloon ci li araam ci ku gis baax mbaa mu wasin, ci lañu tolloon. Ndax ki wasin mbaa mu gis baax dafa am yoo xam ne dañ koo araamal ci ñoom, kenn ci ñoom ñaar du ko def. Waaw, am na yoo xam ne dafa araam ci ku yor janaba ak ci ki wasin, mais am na yoo xam ne dafa araam ci ki yor janaba dong. Ma limoon ci bind bi ñu weesu, ba ca jiitu mooy koor. Ba ci jiitu mooy koor. Am na solo lool mu yëg ne ki gis baax walla boog, waaw, ki gis baax du woor, ki wasi nit te deretam jeexagut du woor. Koor googu bu fekkoon daa woor sax duñ ko jàppe ak woor, xam naa am po lañ koy jàppe walla leneen. Waaye su deret ja jeexee ca wasin wa walla deret ja jeex ca règle ya, day fay koor ga, day fay koor ga. Bu dee julli la du leen fay. Waaw, bu dee julli du leen fay, ndax julli bu jigéen toogee 5 fan yum ko defut, bu leen bëggoon a fay booleeg julli yi teew, danañu gis ne dana jafe lool te diis. Waaw, loolu ci niteeg lislaam la bokk. Abu Saïd al Xudri mooy nettali jataay bu mu fekke bu yonente ba doon waxtaane lu ni mel. Alayhi salaatu salaam wax ak jigéen ñi benn bis, di romb jigéen ña ca jullikaay ba. Jigéen ñaa nga toog, mu ne leen: yaa ma'sara nisaa, tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli naar. Daf ne: yéen jigéen ñi, yéen ñépp nag laa wax, yaa ma'shara nisaa, yéen ñépp laa wax, jànq jeeg, jeeg jeeg, màggat ñi, yéen ñépp laa wax. Ñu ne waaw. Mu ne na seeni sarax di bari, tasaddaq na, na seeni sarax di bari. Mu ne li ma gis kat tiital na ma, ndax ba ma rañaanee la ma gis ca moket.
Mooy sawara yéen a fa gën a bari, jigéen a fa gën a bari. Waaw, kon nag na seen loxoy sarax di bari. Ah, jigéen ña ne ko, moo nun lu tax nu gën a bari sawara? Lu tax nu gën faa bari? Waaw, laaj la boo xam ne bii penc mi dañ koy laaj. Mu ne yéen takfurna laan wa tukaffirna al ashir. Mu ne li ëpp ca la leen fay dugal ca sawara mooy seenu làmmiñ. Rafetal làmmiñ wi yombu leen yéen ñépp. Waaw, mu ne ko yéen làmmiñ wu rafet bariwu leen, ndax li ngeen di saaga bari na, li ngeen di jëw bari na, waaw, li ngeen di xuloo bari na. Ne leen ñaaral ba mooy dangeen a mën a weddi njekk, dangeen a mën a weddi njekk. Waaw, weddi njekk mooy nekk ak nit jëkkër, lu ne mu defal la ko, nga mer benn bis ne ko defuloo ma dara. Nee na yomb na leen lool, yomb na leen lool. Yonent bay wax ak jigéen ñi di jàngale ñàkk a woorug jigéen ñi ci bu ñu gisee baax tey fay koor ga, ñàkk a julli te bañ a fay julli ga. Mu ne leen ñaari sikk yooyu daal gis naa ne daa bokk ci la tax sawara bariw jigéen: làmmiñ weeg weddi njekk. Mu ne te nag gàtt xel ba noppi mën a jaay góor, ci yéen laa ko gise. Mu ne gàtt xel ba noppi mën a yóbbu góor ca marché ba jaay ko dellu si, ci yéen laa ko gisee. Waaw, mooy leen maa raaytu min naaqisaati aqlin wa diin adhaba li lub rubbi rajul alxaazim min ihdakunna. Waaw, mu ne gàtt xel ba noppi mën a yóbbu góor ca marché ba jaay ko ñëw toog, mu ne ci yéen laa ko gisee. Jigéen ñi laajaat ko, ah, lu tax nga ne dañoo gàtt xel? Jigéen ñaa ko laaj, lu tax nga ne dañoo gàtt xel? Pourtant nun de bu ñuy concours góor ñi mën a lu nu ko, bu ñuy jàng góor ñi mën a lu nu ko, bu ñu jiitee dara góor ñi mën a lu nu ko. Mu ne ah, li ma leen wax di ci alxuraan laa ko teg, ndax Yàlla waxul ci bu nuy seede ñaari jigéen ñooy wuutu genn góor? Jigéen ñi ne ko balaa, ah kay, loolu de la. Mu ne loolu laa jublu ci na nuqsaanu aql. Mu ne loolu laa jublu ci xel mu gàtt, waaye jublu ma ci mënu leen a jàng, jublu ma ci mënu leen a calculer, jublu ma ci loolu. Waaye ci seede daal ñaari jigéen ñooy taxaw taxawaayu génn góor ci seede. Ñu ne ah, loolu de noonu. Waaye léegi nag lu tax nga ne sunu diine tam matut? Mu ne ah, koo xam ne kii soo gisee règle doo julli doo woor, loolu rek laa ci jublu. Ndeysaan, jigéen ña kontaan, jigéen ña kontaan, ne ko acca, ginnaaw danga noo santi sarax, ginnaaw danga noo santi sarax, àbbal kaala lal ko pour bañ a dindi sa kaala gi. Alayhi salaatu salaam daal di àbb kaala lal ko. Mbokk yi, jigéen ña fab or ya, ku amoon ñaari jaaro def ca benn, ku amoon ñetti caq def ca ñaar, ku amoon ñetti long-long Def ca ñaar. Ñoog moom, ñoog moom ba kaala gi diis gann. Jigéen ñi ne ko dootul dakk. Ginnaaw yaane sarax yu bari mën na noo tee dem sawara. Sarax yi dootul dakk. Am na ca soxna ya ku tudd, ca soxnaam ya alayhi salaatu wasalaam, soxna soo xam ne ca la tàmbalee di saraxe bañ tudd ko borom loxo bu guddi bi. Waaw, soxnaam ya am na ko keroog ca la tàmbalee di joxe bañ tudd ko borom loxo bu guddi bi. Waaw. Hadis la ba am solo, waaye lépp lim ci jàng rek mooy ida xaadat lam tusalli wa lam tasum, moo tax borom téere ya indi hadis boobu. Waaye ci biir hadis bi nag njàng mu am solo ci am, ndax jóge ca rañaan nga ñëw woo jigéen ña réunion, wax leen lam fa gis, wax leen lu koy saafara ak lu koy wàññi. Loola amal na jigéen ña njariñ lool. Waaw, amal na jigéen njariñ lool. Jigéen ña it topp ndigal. Waaw, jigéen ña topp ndigal. Ndax damay wax ne ci kanam tuuti la ñoom Maodo Faye ak ñi mel ni moom, ñoom Ndey Mareem ak journaliste laa bëgg a wax, ak ñoom Adja Issa, ñëw ci information yi. Noonu nag maag sëñ Mbàkke dañ ñëw ci formation yi. Te formation ak information duñu benn. Ko defee buñ jàpp ne maag Mbàkke dañuy informer, non, dañuy former wala dañuy jéem a former bokk sunu bopp ak ñu nuy déglu. Moo tax ku doon def loo dégg nu ne baaxut, bul na ko jiiñ, du man mii maa ne baaxut. Déedéet, alxuraan moo ne baaxut, hadiis moo ne baaxut, téere yi ñoo ne baaxut, mag ñi ñoo ne baaxut, nu àndu nun ñëpp ne kon baaxut. Lu rek la, lu rek la. Waaw. Nettali war na sama gan gu jóge woon Gàmbi, ñëwoon jëppal ca kër ga, ndeysaan. Waaw. Rek ak fa ñu mujj ma ak moom ci wàllu nangam baaxut, mu ne banaa ko. Mbokk yi, hadis boobu ma doon wax noonu, al Buxaari nettali na ko ak Muslim, te ñoom ñaar hadis bu ñu nettali wér na. Hadis bu ñu nettali wér na, al Buxaari Muslim. Yàlla na leen Yàlla fayal xeet wi. Ba tey ci koor googu nga xam ne ku gis baax du ko def, ku wasin du ko def, li fekk setuñu. Maas dafa nettali jële ca sun yaay Aïcha, wala sun yaay Aïcha moo laajoon, mu ne: maa baalul xaayidi taqdi as-sawm wala taqdi salaa? Waaw, lu tax jigéen ñi bu ñu gisee baax di fay koor, bu ñu gisee baax duñ fay julli? Waaw, na nun dey ba nu daan ànd ak sunu sëriñ ba, daf nu daan digal ñuy fay koor, te daawu nu digal nuy fay julli. Waaw, lii tam tontu lu rafet a rafet la, ndax nun léeg-léeg mën nan noo laaj laaj boo xam ne tontu la mën na lëjal laaj ba. Waaw, mbokk ma def ne ma, lu tax bu ñuy julli tisbaar di koy wax ca suuf, bu ñuy julli gee di ko wax ca kaw? Ma ne ko waaw, yonent bi moo daan julli tisbaar di ko wax ca suuf, gee mu di ko wax ca kaw, mu jeex tàkk. Waaye kii lim laaj suñu yaay Aysa radiyallahu anha, lu tax jigéen ñi di fay koor te duñ fay julli buñ gisee baax? Mu ne ko ba ñu nekkee ak alayhi salaatu wasalaam de, daf nu daan digal nu fay koor, waaye daaw nu digal nu fay julli. Aljamaa ñoo ko nettali. Kon li araam ci ku gis baax, araam ci ku wasin, Te ñoom ñaar seetaguñu, la ca jiitu mooy koor. Kon képp ko gis baax bu mu woor bu baa muy set. Waaye ñu bàyyi ci xelit nag, day roq boo xam ne bii bu am solo la ci wàllu diine, te mënees na ko sàggane léeg-léeg. Da leen gis jigéen joo xam ne ji set na waaye laabagut, set na waaye laabagut. Da leen gis koo xam ne ki day wax ne dañ na ko na yokk nangami fan rekk mu ne ca. Léeg-léeg jigéen ne set na waaye daa rusa julli ndax kon dañ koy xool. Yu baree bare mi ngi gàllu foofu ci sunuy aada, te nun sunuy aada day xajamal sunu diine. Moom Cheikh Al Hadj Malick tabarkalla cay jamono. Ñaareel bi ci liñ araamal ci ko gis baax ak wasin mooy jote. Jote, waaw, loolu daa xaraam. Maanaam jigéen ju gis baax ba noppi séq ak jëkkëram, wala mu wasin setagul ba noppi séq ak jëkkëram. Alxuraan tere na ko, sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Kon jëkkër warta joteeg jabaram ju gis baax, jëkkër warta joteeg jabaram ju am doom te seetaguñu. Hadiisu Anas ba ibnu Malik radiallahu anhu moo ne alayhi salaatu salaam daa wax ne yahuud yi su seen jabar masaana gis baax, bokk ak moom lekk sax duñ ko def, bokk ak moom lekk sax duñ ko def, duñ séq ak moom it. Saxaaba yi daa di laaj alayhi salaatu wasalaam loolu, lu tax ñoom ñu koy def? Alxuraan daa di wàcc, daa di tontu laaj bi. Daf ko tàmbalee ci wa yasaluunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurna fa ida tataharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin. Looloo nga ca Albaqara ay 222 suma jumut. Dafa ne yonent bi, gis naa sa saxaaba yi di la laaj anil maxiidi, ci lu jëm ci baaxu jigéen. Waaw, léegi nag du def ci livre bi wala alxuraan du doon luy teqantal la jëm ci mbirum scientifique wala boog lu jëm ci mbirum kër docteur. Daf leen di indil lu jëm ci mbirum fiq bi. Waaw, qul huwa adan, nee leen sobe la, sobe su ànd ak lu niru lor, ndax baatu ada day firi loraange, di firi sobe. Bu ci indee nag baat bi, waxul ne qul huwa najaasa, xanaa qul huwa ada mooy jigéen bu tollee foofu, ni mu nekke sobe ci moom, noonu la nekke xëy na lu tudd loraange ci moom. Luy loolu mën na ko jural naqari deret, mën na ko jural compliqué. Waaw, ak yeneen ak yeneen yu ci aju yoo xam ne jigéen ju nekk na muy xewe ci yow. Moo tax fa'tasilu nisaa fil mahidi. Waaw, te fa'tasilu mel ni daf ne sori leen jigéen ñi, bu leen leen jege. Waaw, sori leen jigéen ñi, bu leen leen jege.
Loolu tam waxin la wu am solo. Fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna, bu leen leen jege. Bu leen leen jege ji fii tekkiwul bu laalante ak moom loxo, tekkiwul bu leen bokk tëdd ci lal bi ak, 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 ak. Waaye fa'tasilu nisaa mooy su tollee ci di gis baaxam, bu naqaree deret, boo ko ñuuxoo yenn ñuuxu yi indi problème. Waaw, bu ngeen aborder yenn question yi mu benn ko. Wala taqrabuhunna, bu leen leen jege jege jote, hatta yatuhurna, lu dul danoo set ba sangu, wala boog lu dul danoo set minimum. Mu ne sunu sangoo, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Man ngeen a joteeg ñoom, waaye fa Yàlla joxe ndigal. Ah, waaw, fa Yàlla joxe ndigal. Ndax Yàlla dafa am lum fa tere ci làmmiñu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bañ a joteeg moom fi muy demee toilette. Inna Allaha yuhibbu tawabin, Yàlla nag bëgg na way tuub. Ku dégg ne, ah, man dégg naa ñu tere nangam tey, nga ne bàyyi naa ko, sunu borom ne bég naa ci yow lool, ndax ñi tuub bëgg naa leen. Te tuub, sunu sëriñ ba, Sëriñ Sàmbay radiyallahu taala anhu wa rahima, mu daan wax ne tuub mooy summiku ci mbubb mi nga soloon, sol meneen mbubb ci mbubb yi. Mu ne sunu borom kon yuhibbu tawaabin wa yuhibbul mutatahirin. Alayhi salaatu wasalaam, saabe ne ko, na laay ji gën a jege? Mu ne isna'u kulla shay'in illa nikah. Waaw, def leen lu ngeen bëgg a def ba mu des jote ga. Def leen lu ngeen bëgg a def ba mu des jote ga. Am benn hadis mu ne illa al jimaa. Waaw, al jamaa nettali nañ ko ba mu des al Buxaari, ba mu des al Buxaari. Al imaam Nawawi wax na ne walaw i'taqada muslimun xalla jimaa'il xaayidi fi farjiha saara kaafiran murtadda. Nee na bu Yàlla waxee lii ba noppi, yonent ba teg ci lii, am ku ne ah, nee na kooku ne ah, moom yoonam nekku ci, ba séq ak moom jabaram, loola dañ koy jàppe ku murtad, dañ koy jàppe ci génne ci diine ji. Ndax masalam diine, Alquran àddu ca ba noppi, nga ne ah, àdduna ji tukki la, Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu mu leen dal. Nee na su fekkee daf koo def te jàppul araam nga, te jàpp na araam nga, waaye moo ko tey def ko, faqad irtakaba maasiyatan kabira, def na moy gu rëy, def na bàkkaar bu rëy, da ko war a tuub. Tuub googu ñu koy def nag, am nañu ñaari wax a ca am. Am na ñu ne laa kafaarata alayhi, am ñu ne da koy kafaara. Waaw, da koy kafaara, génneb sarax, tuub lim def, génneb sarax, tuub lim def. Waaw, loolu lu am solo la, mbokk yi, ci bind beeg dars bi nga xam ne ci lañu toll. Su ko defee, bind la bopp mook samedi ak dimanche dañ fiy jaar daanaka ay yoon yoon, ndax bëgg nu mu jaar benn yoon rekk jàll, ndax comme bind la bu ñuy jàng, jàng bind baamtu ko day tax bind ba dugg. Moo tax bu ñu duggee ci weer rek daal di indi benn bind, tubaarkàlla. Kon bind bi tey moo doon li araam ci ku gis baax jigéen ak li araam ci ku wasin. Lim naa ci nag tey ñaar, koor gaak jote ga. Ya ca des yépp limoon nañ ko ca ku yor janaba, ki yor janaba lañ ko tere lépp, moom lañ tere ki wasin.
Ak seen forekte jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nee taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.